Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbale génn ci yéenekaay yi. Ubbil yéenekaay. Sedd bi nekk ci askanu sunu gaal, yëglekaay bi ne jégg na dayo, waaye ak lu mu sedd sedd ci askanu sunu gaal, yëglekaay bi ne ña nga xamante ni ñoo di ay doomam ne ca frontière Pologne ak ca capitale Pologne ba. Yëglekaay bi ne jóge ca Ukraine dox lu toll daanaka 400 kilomètres ngir sauver seen bakkan. Yëglekaay bi ne fi mu toll nii tembe ñoom liw gënu liw a jéggi dayo te doy waar. Ubbil yéenekaay bi leeral ne mbirum waasoo la ñu nemmeeku ci li nga xamante ni moom moo di ñoo jóge ca Ukraine di daw di dugg ca Pologne. Yëglekaay bi ne kumba am ndey, kumba amul ndey ci wàllum der bu ñuul ak der bu weex lanu nemmeeku ci ñi nga xamante ni ñoo jóge ca Ukraine daw dugg ca Pologne. Yëglekaay bi ni ma fi mu toll nii tembe ñoom ña nga xamante ni ñooy jël waaw di bàyyi nit ñiy dugg, dañoo lànk ni noir yi duñu dugg. Yëglekaay bi ni ma moom kay fi mu toll nii sikki ma lakkandoo, ñoom ñëpp ànd maase booloo bëgg a sumbaxloo daw dugg Pologne. Moo xam ku weex ak ku ñuul, ñëpp a ngay sauver seen peau, waaye ñu ñuul ñi daal, yëglekaay bi ne ñoom lànk ni ndil nañ leen li nga xamante ne moo di seenub dugg ca Pologne. Ñoom africains yi, Sunugal 24 ne lañu fësal xamle ko moo di ñi li tax ñu refoulé ñu du leen leen lu dul ñuul gi ñu ñuul. Sénégal 7 ni ma moom kay njiiti Afrique yi yëkkati nañ ci ay kàddu, ku ci mel ni njiitum réew mi di président Macky Sall ak ki nga xamante ni moo di Moussa Faki Mohamed. Kan njiitum réew mi président Macky Sall nga ni yëkkati na ay kàddu jëmale ci mbir mu nu mel. Nay leer, kàddu ya mu yëkkati Sénégal taxul muy wax, waaye Afrique ba mu daja tax muy wax, ndax la mu ca doon. Yëglekaay bi ni ma ñoom la ñu ca wax moo di kat képp koo xamante ni nekk nga ci njàqare ak tiis ci ab dëkk boo xamante ni ci dafa am, am nga droit daw dugg ci beneenub dëkk. Ba tax na kon africain yi, yëglekaay bi ne ñoom njiiti Afrique yi lanu fësal xamle ko moo di am nañ droit dugg ca dëkk boobee di Pologne ak yeneen dëkk yi nga xamante ni mën nañ faa daw dugg ngir sauver seen bopp ba mu neex. Waay waay, nañu wax sax ci ñi nga xamante ni ñoo di sénégalais. Yëglekaay bi ne 30 doomi aadama yi askanu sunu gaal ga nga xamante ni ñoom la ñu nemmeeku ni ñoo nekkoon ca Ukraine jóge fa da waaxu wuti Pologne. Yëglekaay bi ne 15 ca ñoom dugg nañ ca biir Pologne. Ñaw daw bëri ci laa la wax ci ngóora la bokk. Yëglekaay bi ne ambassadeur ba nga xamante ni moo fa nekkal askanu sunu gaal accueillir na leen, tasaare leen ci neuf zones d'accueil yi nga xamante ni ñoom lañ leen jagleel, ñoom sénégalais ya nekk ca Ukraine waaxu wuti Pologne. Yëglekaay bi ni ma ba tey nag am na ñoo xamante ni ña nga ca frontière ba duggagunu, waaye daal am na ñeneen ñett ñoo xam ni yëglekaay bi ne dugg nañu ba ña nga ca capital ba, ñaar ñi ay jigéen lañu. Moom kay li ma la mën a xamal mooy ak lu mën a am ak lu mën di doon, fexe leen ba Sénégal yépp dugg rëcc ci mbir mu ni mel. Ma dëgër fit wax ni la guerre bi laa la wax dina gën a saf sàpp ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa Russie. Ëpp loo yaa ko wax de. Déglu ma, ma wax la la tax. Yëglekaay bi ne fi mu toll nii kay commencé naa saf sàpp ca ñoom, ndax seen équipe nationale ba ci éliminatoire li nga xamante ni moo di mondial yi, ñoom ci seen jëmi bopp war nañoo laale ak waa Pologne, waaye waa Pologne nee ñu duñu dem benn yoon ca Russie. Te it buñ ko footballee ca Pologne, supporter du ñëw, dara du ñëw. Yëglekaay bi ne loolu metti waa Russie. Ubbil yéenekaay bi, waa FIFA saytuwaat mbir ma, càmbaraat mbir ma. Xam nga nu ñu mujjee moo yéeme te doy waar. Nañu mujjee moo di ni leen nag yéen waa Russie, xam nga lu ñu leen di xamal. Ali Baba Kumba Naar ma ne fi mu toll nii tembe supprimer nañ leen, supprimer néggandiku lépp lu jëm ci wàllum compétition internationale, doo leen ci bokk yéen waa Russie. Kon nag li nga xamante ni moo di coupe du monde, ñoom waa Russie ci seen jëmi bopp buñ ci sax a def seen xel ba di ko jéem a fooñ neex. Est-ce que kon nag assumé leen, est-ce que kon nag assumé leen nag yéen a woote guerre ba tax na kon seen équipe nationale bi du bokk ci coupe du monde bi ak yeneen i compétition internationale. Cey cey cey, ndaw économie bu na sax ñoo ña nga xamante ni jàpp nañ ni tur woon leen tudde moo tax seen équipe bi dina sax. Yëglekaay bi ne du ñenn ñu dul waa Bénin football. Waaw, ñoom la ñu fësal xamle ko moo di xam nga Sénégal boo leen di tudd da nga naan lion de la Teranga. Ñoom nag écureuil lañ leen di woowee, ñu ni dañuy soppi seen tur woowee wut weneen tur woo xamante ni moo leen gën a jik, ñoom waa Bénin. Yëglekaay bi ne ci mois de mars bii ci la ñu war a tabb li nga xamante ni moom moo di ballon d'or africain. Yëglekaay bi ne xel dem na ci Edouard Mendy. Yëglekaay bi ne xeer dem ci Momo Salah. Yëglekaay bi ne xel dem ci Sadio Mané. Ay yow ku ko ci doon moo yow seetal seetal coach bi li nga xamante ni noonu la doxee ak ki nga xamante ni moo di Edouard Mendy. Yëglekaay bi ne mettit ba mettit jeex, Edouard Mendy nit du ko gën a am lu ko naqari ci match final bii nga xamante ni moom la ñu mujj joué. Moom Edouard Mendy ak jàkkaarloo yi ñu jàkkaarloog moom di dóor muy génne Sadio Mané, dóor mu génne, ku dóor mu génne, ñu dem ba prolongation war a dem tiro bi ñu génne ko. Yëglekaay bi ne góol ba nu dugal jàppul benn bii, te itam bii ba nu ko war a na dugal loo dugalu ko. Loola metti Edouard Mendy. Ma ni la kay ci final bi, yëglekaay bi ne gis nga ku faral Liverpool faral Chelsea wëlbati ko waat faral Liverpool. Yëglekaay bi nii la ko waral moo di ñii Sadio Mané la ñu faraloon, ba ñu ko génnee ñu faral Chelsea. Yëglekaay bi ne ba ñu génnee Edouard Mendy ñu wëlbati ko waat faralaat Liverpool. Yëglekaay bi ne ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko moom la ñu gisum nataalam, ñu naan na wattu entourage am, ndax bu wattuwul mbir mu rëy mu yéeme mu doy waar mën naa dal ci moom. Sunugal 24 ne segam daa weexu dunq na xoolaat bu baax ñamoo àndal. Yëglekaay bi ne moom Ousmane Sonko demoon na ci li nga xamante ni moo di màggalu Kazu Rajab gi. Ubbil yéenekaay bi ziyaara ji comme ni mu waree. Est-ce que yéenekaay bi ni ma moom Ousmane Sonko ziyaar na Serigne.
Abo Mbàkke ibnu Sëriñ Fàllilu Mbàkke. Ca siyaar boobee, yëglekaay bi ne daje na fa ak ki nga xamante ni moom moo di coordinateur communal bu Gossas. Yëglekaay bi ne kooko Amadou Ba lay wuyoo. Ay lii nu gis laa la wax, yëglekaay bi ne musiba mbaaba kumba dëgg la ci week-end bi laa la wax. Ubbil yéenekaay bi, ñetti nit takk nañ seen bopp ci baat sa ndaamtal seen bopp, muy ñetti pendaison yoo xamante ni gisees nanu ko ci semaine bi. Yëglekaay bi ne benn ba ca Louga, ba ca des ca Njóobeen Mbataar, ba ca des yëglekaay bi ne ca Gundoob. Ñoom ñetti ñëpp ni nu faatoo moo di takk seen bopp ci buum sa ndaamtal seen bopp. Mu nekk mbir mu yéeme te doy waar. Li kay ëpp na tool sëy laati bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem. Suba ak jàmm ak salaam, jaageen jëf. Jërë ngeen jëf, jaageen jëf. Yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi may teewlu également, maa ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, jox leen seen wàcc waaye kontaane leen. Mbokk yi, nee naa leen café gi des koy naan, des koy naan ba simbuleexu, naan ko ak ki nga xamante ne également moo di sama xarit, sama soppe Aïcha Ndoom, béggee ko bu baax a baax, naan ko ak Aboubacar Dabo. Mbokk yi, café gi dañ koy naan également ak ki nga xamante ne moom moo di Bàcci Ndiaye, borom États-Unis d'Amérique, naan ko également ak ki nga xamante ne moom moo di Lamine Bamba Mor Sarr Ndiaye, le président groupe café gi, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Layin Saloum Saloum bi, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Fatou Diouf, Fatou Diop aussi, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, jox ko wàcc waayam. Kontaan ci képp koo xamante ne rek yaa ngi ñuy teewlu. Moustapha Naam, maa ngi koy biggee bu baax a baax. Baap Ale Fall, maa ngi koy nuyu bu baax a baax baax a baax a baax. Ni ko café gi dañu koy naan également bu baax, naan ko ak Thiamas. Waaw, Thiamas, faaw ni ànd di moise booloo di naan sunu café, naan sunu kaasu café ba mu baax. Waaw, ay ca mi ngi noonu. Kon nag mbokk yi, képp koo xamante ne rek yaa ngi may teewlu ci biir réew, biti réew, foo mën a nekk, ñu ngi lay nuyu, di la jox sa wàcc waaye dellu kontaane la bu baax a baax, di la xamal ni doolay jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen la. Khady Diouf bi nañ ko, Oumar Diallo, Aboubacar Dabo, wax naa ko léegi. Nuyu naa bu baax a baax Mamadou Ndiaye, ah Pape Abdoulaye Ale Fall, sama xarit la, faaw ma koy nuyoo ko nuyoowaat. Ah, mi ngi noonu. Nuyu bu baax a baax maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, nuyu bu baax a baax également ci café gi képp koo xamante ne rek yaa ngi may bàyyi xel, Mané Senior également. Ah, nuyu naa Galaay, Galaay maa ngi koy bégee. Ah, nuyu naa képp kuy teewlu café gi. Café gi da ngeen a war di naan, di naan, di naan, di naan, naan, naan ba simbuleexu. Ay ci mi ngi noonu. Ñu bëggee képp ko nuy teewlu, bàyyi wunu kenn, mbokk, xarit, dëkkandoo, ñëpp nuyu nañ leen, jox leen seen wàccuwaay. Bu ko defee nag mbokk yi, ñu naan sunu café te dugg ci kawtif bi. Ay ca guux leen, tee leen seen kaas yi. Ay ca, macha Allah, Baye Yoro Gueye, sa café gi neex na lool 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 lool. Ay ca mi ngi noonu mbokk yi, ñu daal di nuyu bu baax a baax képp koo xamante ne rek yaa ngi nuy teewlu également ci café gi, wax ci kawteef bi te jàll ba suba ak jàmm ak salaam. Muy lu ñu nemmeeku di ñett nit ñoo xamante ni faatu nañ ci week-end bi par pendaison, maanaam dañoo pendre seen bopp. Mu nekk également mbir mu doy waar, ñoo xamante ni ku ci nekk da ngaa takk sa bopp ci buum sa ndamtal. Kii imaam la, ñi ci des ay góor lañ, comme maanaam duñu ay imaam quoi, maanaam ñi ci des daal noonu na loo xamante ni mbir mu yéeme la, mu doy waar. Ñoom ñëpp ñu pendre seen bopp, takk seen bopp ci seen bopp sa ndamtal, ku ci ne ak la la naqari nag ba tax nga def lu ni mel. Mu nekk mbir mu doy waar moo xamante ni xëy na jaroo su ko jaree su ko ak lu mën a xew ak lu mën di doon, war nga mën a sóoraale, am maîtrise ci sa bopp, xam li ngay def bu baax a baax a baax a baax moo jaadu. Mu ngi noonu, mu nekk mbir mu yéeme, mu doy waar moo xamante ni am na am xew ci askanu sunu gaal. Ba tax na kon saa su nekk rek nit ki ak foo mën a toll ak mbir lu mu la naqari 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 naqari, war nga mën a ànd ak maîtrise, da ciy baax, maîtrise da ciy baax. Ba tax na kon di ñaan yekk Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala mi dara teewul defal ñu ak mujj gu rafet. Mbokk yi, képp kuy ñaan, ñaanal mujj gu rafet moo am solo. Ayca, ñaanal ko ñëpp. Tey talaata ji di talaata yi maam Cheikh Ibrahima Fall, comme ni ñu koy faral di waxee, talaata moom waaw Baye Fall yeey borom. Ba tax na kon seer naa ci bépp Baye Fall, di leen jox café gi ñu naan ba simbaleexu, jox leen dig daje mbokk yi ba suba ak jàmm ak salaam. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel, surtout buur seen bàyyib Serigne Saliou Mbacké. Jërë ngeen jëf, kontaan naa ci déglu gi, kontaan naa ci partage bi ak commentaire yi, da ciy baax. Jërë ngeen jëf.